Billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala xawwata ila billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi may seetaan ci àllarba ju jot ci heure bii, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni tey la sunu 12 émission boo xam ne nu ngi ko ànd di ko waxtaan ci alxuraan. Nan la ñuy dégg alxuraan, message bi nga xam ne yóbbante bi nekk ci biir, nan la ñuy fexe ba dégg ko, ci loolu la ñuy waxtaane. Naam, bu nee alxuraan ak ku ko dégg rek ñëwal Sénégal, waaye ku ko dégg ñëwal Sénégal ci njàngin bii, ci sens bii nga xam ni moom lañ ko binde. Yóbbante ba ca biir nag am njàngin la moom itam, moom lañ waxtaane ak yéen 12 yoon ci tey jii. Di leen fàttali nag ni dañu leen waxtaane woon ni nattukaay boo ko amul doo mën a dégg sens bi nga xam ne moom la alxuraan di waxe. Kon nattu xaayu wax ba nuy commencé, dama leen waxoon ni leen 13 moo am fa la yàlla taxaw, ak 37 fa la nit taxaw. Ni dafa mel ni wure. Kon wure wi nga xam ni par exemple mooy nekk ca kaw jàpp ahad, boo jëlee doom yuñ koy wuree ñi 91 la, nu ne loolu moo jàpp kàllaam wax. Kon yàlla moom buy wure wax lay wure. Moo tax mu ne innama amru iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Bu ma nammee dara damay wax la wax. Kon moom jëm yépp ci wax la nekk. Mu wàcce nit ci kaw suuf, nit di 37, moom itam wure wi mu yore yépp ja day jàpp 703. Nu ne mooy lan? Mu ne mooy asaara, mooy kon topp tànk, comme fu nit aw nga bëgg fa topp. Kon yàlla dafay wax, nit dafay toppe. Donc waxi yàlla la nit di topp pour xam nan la lan la junj ci biir. Kon bu fekkee ni li nga xam ne moom la yàlla utiliser wax ji moo jàpp it kamaal li mat sëkk, bu wàccee fii nekk tomp tànk yu nuy topp, nu ne lan moo soppeeku ci diggante bi? Nu ne kon dañuy jël 303, nu génn ci wax ji nga xam ni ci la soqeekoo. Mu des kon 612, 703 moins 91 mu jox la 612, jox la waswaas, mooy ki lay déey. Boo demee ci xulaa onze bi rabbi naas dañ koy wax xanaas lesi yu waswiisu fi sunu waswiisu waswaas, moom la ñuy wax, mooy ki nga xam ni mooy soufflé ki wala ki nga xam ni day jat di wax. Wax jooju nga xam ni moom mooy moom la ñuy soufflé, loolu moo nekk ci diggante wax ji ak tànk yi nga xam ni dañ koy topp. Kon képp koo xam ni da ngay dem bëgg a topp tànk yi ci alxuraan te eggoo foo xam ne yàlla daf la koy soufflé, doo mën a dellu, doo mën a indi sens bi nga xam ne moom la alxuraan denc ci biiram. Kon loolu lan waxtaane woon, ni leen ca kaw lu nu mënula laal la, wax kenn mënu ko laal it. Waaye ci suuf fii dañ ni lu nu mën a laal la, parce que nit a fi nekk ak suuf ngay mën a dox di xool di topp. Dañuy bàyyi ba ca des troisième bi, aaxir bii nga xam ni dinañ ci ñëwaat, parce que tey nu ngi bëgg a waxtaan ci li nu denc Afrique. Parce que itinéraire bi nga xam ne yàlla daf ko jox maam Adama, daf ne inna allaha astafa Adama wa Nuuhin Wa ali Ibrahima wa ali Imran lil alamin. Kon dafa jël ñaar ñoo xam ni ñoo jëkk a liggéey par foofu nit lay wax, Aadama ak Noo. Nu waxtaanoon ni bi mu génnee te ñoñi Ibrahima génne la ko, génne ko foofu nu tëlaa Imran ñëw. Boo boolee ñaari famille yooyu nun la moo lay jox Qur'aan al Karim. Kon alxuraan bi nga xam ne moom la ñu yore nii, kon da mu nga ca mooy li nga xam ne bi nu ubbee mbir ma ca Afrique mu dem la. Kon li nga xam ne moo nekkoon Afrique, mu ne Aadama wa Noo, Aadama di 46, Noo di 64, bu la joxee 110 moo lay jox mu sadda lu nu tëj. Kon loolu nu tëj ca Afrique mooy sunu waxtaan pour nan lañ koy ubbee, parce que ñaara ci am ci àddina: nit ñi réer, xamatuñu fu nu dem, tële it ci tette bi nga xam ne Yàlla daf koy tette nit ñi te ni fàttewuma ci dara. Nan la ñuy def ba ñu situation bi nu nekk nu génne ci? Kon loolu buñ ko bëggee, bu nu bëggee remplir condition yooyu, génn ci nelaw yi wala génn ci ñàkk xam gi, dégg li Yàllay wax, kon il faut nu xool nan la nit ku ñuul ki tëje xam-xam ba mu liggéeyoon avant mu génne ko jox ko yont Yàlla Musa. Kon fii ñaar yooyu yii ma wax rek a fi nekk. Dama wax ni fii asamaan la, fii suuf la, ak ci diggante bi. Kon léegi dañuy xool la nekk asamaan ak la nekk suuf, parce que boo jëlee asamaan nu tracé ko, lii mooy mu nga ca biir asamaan. Nu ne la fii Allahu fi nekk, nu ne la fii kàllaama fi nekk, wax nañ ko léegi. Waaye comme moo fii la yépp di soqeekoo, fii mooy zaat yi. Boo nee zaat yi mu jox la 1101, jox la origine bi. Waaye nee woon naa leen it fii du lu nu mën a laal, lu nu mën a gis. Moo tax mooy mu jarada mu jàpp li nga xam ne kenn mënu ko laal, jàpp 247 ci lii la nu tënkewaat alxuraan. Parce que code bi nga xam ne moom la ñuy def, boo jëlee code daf lay joxaat 247. Kon fii mooy asamaan, ku fa nekk duñ la mën a gis, doon la mën a laal. Moo tax Yàlla wàcce kuutaayam ci kaw suuf. Fii mooy suuf, fii nit a fi nekk. Waaye nit ki conséquence la, c'est-à-dire Yàlla dafa wax, wax Yàlla joojoo jëf ba suuf am. Kon ñun ñépp dañuy duggaat ci wax Yàlla. Kon xawlu laax bii nga xam ne mooy wax Yàlla 202 moo nekk ci kaw suuf. Nu ne la mais kon fii mooy lu nu mën a laal, le concret. Le concret ci arabe dañ ko naan ahaqun, muy jàpp 208. Kon da ngay gis ni comme ni ma ko waxee léegi rek, asamaan a ngi ci kaw, suuf a ngi. Mouvement bi day commencer fii ca asamaan jëm ci suuf. Yàlla ne yudabbirul amri mina samaa'i ilal ard. Kon mouvement bi day jóge ca Yàlla di wàcc ci nit ki. Mais bu egsee fii suuf taxaw, dinañ xool it lan moo nekk ci biir suuf, parce que fii xam nañ ni waxa fa nekk, zaatee fa nekk, mujarada fa nekk, Allahu fi nekk. Kon nan la Yàlla def ni moom bu bëggee day wax rekk na nekk kun. Nu gis ni kun fii lay commencé. Kon asamaan a ngi, lii yépp ci kaw asamaan la nekk. Kun baa ngi mooy 70. Mais kon Fa Yàlla nekk ba bi keroog mouvement bi commencé mu wax kun ci diggante bii, dan la ni 69 bi fi nekk, parce que bu étape bi ci tegu mooy 70. Kon 69 bii moo nekk ci biir moo nekk kaw asamaan. Bi mu nee kun, nu ne fayakun a am. Kon yëpp yi dafa dow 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 ba fayakun taxaw 166. Nu ne la kon asamaan mu ngi commencé ci 70, suuf a ngi commencé ci 166. Ci seen diggante 96 étapes la. Kon li ma doon wax naan la Yàlla dafay dëpp mbir mi, day feeñ fii. 69 bii la ñu dëpp mu nekk 96 yëpp, suuf taxaw. Kon fii ba bu naa innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, fii la ca asamaan. Mais nu ne mais asamaan lu fa ne? Nu ne la shajaratul xuldi wa mulkan ya la yabla, mooy garab gi nga xam ni boo du dee, mooy dund gu amul àpp ak nguur goo xam ni dara mënu ko dindi, moo am ci kaw asamaan. Foofa la Yàlla ne. Mu des nu ñëw fii, tractation ya nga xam ne moo am ci aadama ba mu wàcc, kooku dinañ ko étudier waat ci beneen yoon. Mais li wóor mooy seytaane daf ko nax mu wàcc. Bi mu wàccee, Yàlla daf ko baalaat, parce que bi mu taxawee gis ni moom mii kat tooñ na te wàcce nañ ko fu ñu xamul, dafa wëlbatiku nag dal di balu àq Yàlla. Yàlla baal ko. Nga gis ni kon fii fatalaxa aadama min rabbihi kalimatin fataaba alayhi, mu la ko Yàlla defal. Aadama, Yàlla daf ko jox ay wax. Kon da ngay gis ni ci leçon yama kii woon, dama la ni Yàlla ba muy yeb aadama daf ko yebe ay wax wa xam-xam, wa alama aadama asmaa kullaha. Kooku yeb ba la. Mais avant mu wàcc, tractation plan ba nu def pour mu wàcc ba seytaane daaneel ko ba mu wàcc. Bi mu wàccee ba mu baloo Yàlla àq, daf ko baal àq. Mais nga gis ni kon li nga xam ne mën nañ ko constater fii mooy la nekk ca kaw asamaan, shajaratul xuldi wa mulkan laa yablaha, day jàpp 2053. Bi aadama wàccee ci kaw suuf, Yàlla moom itam joxaat ko 2053. Kon da ngay gis ni buñ la nee damay def sama kuutaay ci kaw suuf, daf koy armé. Kon la nekkoon fële ca kaw asamaan la wàccee fii, mais fële kenn mënu ko laal, tandis que fii dinañ ko mën a laal. Boo gisee mission bi metti rek loolu la, parce que li nit ki mën a laal wala li nit ki nga xam ne daf ciy dund daf koy sofantal. Kon da ngay gis ni nanu jël juutal bi fii rek, 69 bii dañu ko juutal, suuf si taxaw, wax ji it dañu ko wëlbati indiwaat ko mu nekk fii rek. Kon fii ci kaw suuf nu ne lan moo fi nekk? Ca kaw safaraa fa ne, naar. Ci suuf ndox a fi nekk, maa un. Mais dan la ne za seytaane bi nga xam ne la ci alxuraan dan la ni moo nax iblis, moo nax aadama. Seytaan, boo bindee seytaan lay daf lay joxaat zaati. Kon da ngay gis ni kon ca biir la ñuy wax ajjana fa la yëppee passé. Bi mu ñëwee ci kaw suuf, moom ñaari yëpp a fi nekk. Donc waxi Yàlla rek, mais waxi Yàlla ji mooy Ba kees ga wàccee ba dugg ba ci biir suuf, la nekk ci biir suuf si, loolu la nu bëgg, loolu la ñuy wax fii, loolu la nu bëgg a waxtaane fii mooy lan. Dama ne bu ngeen fekkee ni da ngeen di suivre fii, dan la ne ca kaw Allahu fi ne. Allahu mooy ahad 13 bii, mais Allahu 13 bii moo soppaliku nekkaat Adama. Lu tax? Boo jëlee 13 bi, dan la ne Adama mii kees gi la nu jël muy 10, 11, 12, 13, mu jàpp Adama, nu sol ci biiram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kon da ngay gis ni 13 ba ca kaw moom la ñuy wàcce ci kaw suuf rek. Kon ban koy wàcce ci kaw suuf, wax naa leen ni dañ ko non seulement dafa am lu nu dugal ci biir, am lu nu ko yebe. Ba pare Yàlla wëlbati ko, interpellé ko, ni ko nag: yow yaa Aadama, askun anta wa zawjaka jannati, dëkkal yaag sa soxna ci àjjana. Fii di nga dégg taarix yi lu nekk noonu lañ koy wax, waaye boo bëggee mbir mi clair rek, da ngay ñëwaat ci adat bi, parce que Adama, anta wa zawjuka, anta day jàpp 451, wa zawjuka jàpp 36, nga def somme bi mu jox la 480, 496, jox la tuxfatun. Tuxfa mooy chef d'œuvre, li nga xam ne moom ngay defar li gën a ñoŋ ci li nga bëgg a defar, loolu mooy tuxfatun. Kon da ngay gis ni Yàlla ci boppam bu leen nee mooy ahad, ahad bii ba mu ko transformé mooy chef d'œuvre bi nga xam ne moom la bëgg a wàcce ci kaw suuf, ba pare ni naa yaay nekk sama kutaay. Or to fatun bii 493 bu wàccee ci kaw ci nit ki day nekk xel. Ko ma leen di wax ni la nag aadama bii fii bu nuy waxtaan da naan mooy góor gi, Hawa mooy jigéen ji. Mais boo jëlee 46 mooy jàpp aussi liwaatun, mooy inversion sexuelle, c'est-à-dire li nekk góor ne nem nekk jigéen, li nekk jigéen dem nekk góor. Kon fii it damier bu doy waar ci biir wure wi Yàlla daf ko def fii. Kon bu nee anta wa zawjuka, yow yaag sa jabar, ñun danaan Aadama ak Awa, Aadama kii, Aadama ak Awa. Waaye fii ñaari Aadama fi nekk. Kooku it buñ demee ba ca kanam dinañ ko leeral. Li nu bëgg a wax fii rek mooy 13 Yàlla bii la wàcce ci kaw suuf. Kon dara soppeeku fi, parce que am na benn savant tubaab bu ñuy wax Lavoisier, bi mu liggéeyee gëstu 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 ba mu ba kamaal ci gëstoom, dafa génne wax ju doy waar, daf ne rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Dara du fi jóge, dara du soppeeku, dara du fi jóge, dara du fi juddu. Ay transformation rek la moo fi am. Ci biir transformation yooyu nag laa leen di bëgg a waxee ni ahadiya Yàlla bii nan lay mën a nekk fii ci kaw suuf, mu nekk fi aadama nit.
Parce que ci biir waxtaan waxoon naa leen ni ba mu jógee ci asamaan, ca ba mu jógee ci Yàlla, dafay traversé juróom-ñaari asamaan. Mais juróomi ñaari asamaan yi muy traversé yépp, bu ci nekk bokkul ak sa moroom nature. Ci émission yi passé wax naa leen ko ni ko tubaab bi tudde. Waaye ñun sunu kees gii bu ñëwee fii, kii daf koy suub teg ci benn couche, mu dem fii, kii tegaat ci beneen couche, mu ñëwaat fii, mu tegaat ci beneen couche, mu ñëwaat fii, mu tegaat ci beneen couche, ba juróom-ñaari couche yi mat, mu nekk suuf. Kon boo jëlee 46 bi aadama lanuy teg ci moom benn par benn ba mu egsee ci kaw suuf, day nekk 46 multiplié par 7, mu jox la 322, jox la al ard. Kon sama yeeg ard bariwul changement, am déggin la wala am xamin. Kon bu fekkee ni ci kaw suuf fii, ci kaw asamaan dafay nekk aadama ak jabaram, ci kaw suuf fii 493 day ndax miataani. Nu ne miataani mooy lan? Mooy 200. Nu ni 200 moo jàpp lan? Moo jàpp aqlu, xel. Kon da ngay gis ni buñ la nee kon 493 mooy jàpp toxfatun, mooy li gën a ñoŋ ci li Yàlla bind. Boo demee ci nit, dañ la ni li gën a ñoŋ ci li Yàlla bind mooy xel. Kon lii départ fii egsi fii, traversé lii, xoolal juróom-ñaari asamaan yii la traversé, sab an samaawaati tibaaxan lanu wax, juróom-ñaari asamaan yu tegaloo. Moo tax ma tegaloo ko nii, parce que application alxuraan rek laay def, indiwuma fi lu bees. Sab an samaawaati tibaaxan li ko Yàlla wax ci alxuraan bari na. Boo demee rek ci tabaaraka ma nga ca tout à fait au début. Donc boo jëlee sab an samaawaati tibaaxan nga calculer ko, mu jox la 1234, jox la sajara. Kon xoolal, damay wax ni fële ci asamaan sajaratul xuldi mooy l'arbre de l'éternité, garab gi nga xam ne moo fi nekk ba faw, moo nekk ci asamaan. Waaye dan la ni boo jëlee juróom-ñaari couche yi nga xam ne moom Yàlla la Yàlla tegle bala muy wàcc ci aadama ci kaw suuf, boo ko calculaté mu jox la garab ga. Kon dafa am benn technique wax bu alxuraan di junj, boo xam ne bu nu dellu si waatul ci junj yi rek, dañ koy liir nin koy def, nin koy waxee rek. Fii buñ lee sappan sabawaati tibaaxan mooy juróom-ñaari asamaan yu tegaloo. Waaye nan kon da ngay gis ni xel mii kon la Yàlla jëkk a bind, wala mooy nit ki. Kon ba nu nekkee ca kaw ya ca biir asamaan, du nu fa woon ay nit, parce que fii dara du fi nekk lu nu mën a laal wala lu nu mën a wax. Nit ñi bu fekkee ni da nga ko bëgg a dégg, moom la ñuy wax aalamal arwa, fa ruux ya nekk, dara nekku fa loo xam ne mën nga ko laal wala mën nga ko tudde nii. Kon fii buñ la nee bu nu koy ba ban koy préparé di ko wàcce, askun anta wa zawjuka, dëkkal yaag sa jabar àjjana. Mais fii du àjjana, parce que foofu safara fa ne. Kon ban koy wax fële leen ko jëmale, parce que fii la suuf si ne.
Damay wax ni ca kaw naara fa ne. Boo demee ca kaw it, li jant biy lakk moo fa nekk. Juróom-ñaari couche yi, waxoon naa leen ko, di Yàlla daf ko teg ci suñu diggante, muy wàññi dose bi, di wàññi dose bi, di wàññi dose bi, ba nu man fee dund. Waxoon naa leen it keroog ni leen do fa nga xamee ni do wala nit ki war a commencer mën a dund ca troisième bi, troisième position bi après boo jógee fii, muy la couche d'ozone boobu lan ni mooy commencer bët. Yàgg na sax tubaab yi di ko wax. Gis nga tàngaay bi ni muy mel. Kon fii safaraa fi nekk, fii suufa fi ne. Nu ne la kon bu nee àjjana rek, ndox ak suuf la, parce que garab yu sax ma ngi sax ci ndox, ma ngi sax ci suuf, ndox arrosé ko mu jebbi. Loolu mooy jardin. Kon ba nu koy junj fële, ba nu koy wax fële it, waxuñu ko fa foofu, dañ koy junj fa mu jëm. Kon boo xoolee lii nga xam ni par exemple moo fi am, xawlu laax bii mooy gérer kaw, mooy gérer suuf, mooy gérer ci suuf, parce que fii ci suuf rabbee fi gérer. Et boo xoolee bu baax ci alxuraan, bu nu lay booy départ di dem, dañ la ne xulaa onze bi rabbi naas moo nekk ci sa suuf, nga jëm fatiha. Lan ngay wax? Xul a onze bi rabbi naas, moom ngay jiital, rabbi naas. Nga teg ci lan? Illaahi naas, i laahi naas, ah, maliki naas. Kon nga teg ci maliki naas. Ñett yii lañu wax ci alxuraan ni la. Kon booy dem nu ne la maa ngi làqatu ci rabbi naas, parce que foofa ngay démarrer, moo lay démarrer, moo dan la ni création bi ci kaw suuf rabbee ko def. Boo demee ci alxuraan, waxuñu la Yàlla ba muy convoqué malaaka yi, wa is qaala, waxuñu la laahu, wa is qaala laahu, dan la ne wa is qaala rabbuka lil malaayikati. Moo tax kon am waxtaan dafay am ci diggante luy allahu ak luy rabbi. Luy allahu ak luy rabbi, bis bu leeree ci boppu nit ñi rek dina neex, parce que allahu moo nekk ca kaw, rabbi moo nekk ci suuf, ci diggante bi malik. Kon nee nan ma 5 minute ci des. Kon damay wax ni kon ci suuf fii rabbee fi nekk, mais rabbi moo jàpp 202. Kon fii mooy rabbi. Kon da ngay gis ni xawlu laaxi bi mooy rabbi. Kon ba léegi génnunu nag ci Yàlla, parce que dafa wax, waxi Yàlla ji mooy gérer ci kaw suuf, mooy rabbi. Kon ci diggante bi fii le royaume bii mooy Malik, illaahi nekk ca kaw. Nii la ko Yàlla teglee, nii lañ ko teglee ci alxuraan. Boo jëlee rabbi mu jox la 202, nga jël Malik mu jox la 90, nga jox illaahi mu jox la 37. Gis nga départ bi. Xam nga nee naa la ba nuy démarrer ahad la déparé, wàcc nekk ëwël. Fii bu déparé ci rabbi, ma ngay delluwaat ci ilaahi mu nekkaat 37. Kon da ngay gis ni am nam njàngin kii, boo defee somme bi mu jox la 329. 329 bii dan la ne moo jàpp 40. Arba oona, arba o Na te kii la nit ñu ñuul ñi yore woon, parce que bu ngeen xoolee xeexu Muusa ak Firawna, bi Firawna jëlee bant bi asa, Firawna buum la jël, buum moo jàpp ab lun, xab lun mu jox la 40. Kon da ngay gis ni li matale ci li ci circuit bi yëpp la nit ñu ñuul ki yore woon. Kon gis nañ ne nit ki bu wàccee, kon aadama bi bu wàccee ci kaw suuf ba dugg ci kaw suuf, dootuñu waxati lii yëpp. Léegi dañuy dugg ci alxuraan, seet aadama bi mu wàccee lan la def ak nan la def ak fan la yem avant mu dëpp ko pour jox ko noo, parce que loolu mooy li nga xam ni moom la nit ku ñuul ki tëj. Mais li mu tëj nag, boo amul mentalité kiy denc, boo xamul ni muy xalaate buy denc, doo ko mën a génne mukk. Kon wax naa ko ba tàyyi ni boo dellu siwaatul ci ni mag ñi daan xalaate, dellu siwaat ci ñi jëkk ñi leenu liggéey, xalaat ni nit ku ñuul moo liggéey li ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy dow ci àddina, parce que liggéey na 110 ans, 100 000 ans. Alxuraan wax ko, doo mën a dégg junj bi. Kon nu ngi leen di tàggu bi yoon, di leen wax nag ne dañuy dugg ci aadama, bu jeexee nu dem ci Noé, nan la Noé, ñoom Noé denc xam-xam bi ba ni mu ko joxe naar yi, naar yi jox ko tubaab bi. Mooy nekk sunu prochaine émission. Foofu nag waxatuma wa alxuraan laay wax, waaye alxuraan nu nit ku ñuul la, parce que moom la wàcce. Tubaab yi d'accord na ni ki jëkk a wàcce aadama la. Prouvé naa leen ko ci wax ji, boo nee 1 2 3 4 ba 9 nga def ko ci lettre, mu jox la 311, jox la ku ñuul. Kon fii laay tàggoog yéen, di leen wax ni nu ngi soog di commencer mën a waxtaan ci alxuraan. Bu fekkee ni dégg ngeen sama 12 leçon yi ba aaya bu ñëwee nga nu man ko xam ndax fii la waxe wala fii la waxe wala fii la waxe, ndax dafa waxe ci ahad wala ci ëwal wala ci aaxir. Kooku daal defe naa bay naa ko ba xalaat naa ni nit mën na ko dégg. Léegi bu nu ñëwee dañuy xuus rek. Nu ngi leen di tàggu nag, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram ak tal ak dégg, te yàlla na Yàlla tàggat xel yi ba nu mën a dégg li may wax, nu bàyyi nu fi ba nu mën a eggale liggéey bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.